Mos fa nekk. Bëri na ci mag ñoo xamante ne bii foofa lañ ko joxe seen bopp. Tey nag ma dikk ci ki nga xamante ne bii moom la ñuy wax Baye Moussa Niang Kollu. Baye Moussa Niang Kollu nag bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Waaye Baye Moussa Niang Kollu nag, su fekkoon ne dañuy wax ci maanaam ban wuur la bokk ci ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, mën nañoo wax ne ci wuur bi ci digg bi ci la bokk, ndax Ndar mooy ñu mag ña, waaye diggante Ndand ba Thiès kuñ cay tudd rek ci digg bi nga bokk. Diggante nag Njaaréem ak li wër Baxdaas ak daara yi nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima mujj ba guy ngeen, kuñ cay tudd rek daanaka mën nañoo wax ne ci ñi mujj ñi ci nga bokk. Baye Moussa Niang Kollu nag xamle mooy kan, mooy rek dañuy wax ne ku ñuy wax Sëriñ Massamba Sall Ñang mooy woy juróom wu góor. Sëñ Massamba Sall Ñang moom mooy woy juróom wu góor. Ku ñuy wax Soxna Awa Ba mooy woy juróom wu jigéen. Baye Moussa Niang Kollu mi ngi fekk baax dëkk bu ñu wax Siin Lay Kan. Siin Lay Kan mooy dëkk bi nga xamante ne bii fa la Baye Moussa Niang Kollu dëkkoon, moo ay waajuram. Baye Moussa Niang Kollu ci taarix mag ñi nee nañ mbërum làmb la woon. Mbërum làmb la woon moo xam ne mboolem Siin Lay Kan ak li ko wër moo doonoon mbër mi nga xamante ne bii mag ñi wax nañ ne làmb yu baree baree bari Baye Moussa Niang Kollu jaar na fa, maanaam ub na làmb yi daal lañ jubloo wax. Kon ci mbër yi nga xam ne ñoo li ñu daan bu dee jamono dañ li ñuy wax roi de Sarène ci la bokkoon ci jamono booba ci Siin Lay Kan ak li ko wër, Baye Moussa Niang Kollu. Waaye bi muy ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall nag, mag ñi ne nañ Cees la ko fekk. Bi muy ñëw mbaam la war. Bi mu waree mbaam mi jëm si Cees, bi mu doxee ba sori dafa bàyyi mbaam ma mu dellu, mu dox jëm ci Cheikh Ibra, wax ne balaa mbaam mee yegg ca kër ga moom dana sori ba kenn du ko mën a dab. Bi mu dikkee Njaaréem, bi mu dikkee Cees, jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Mag ñi nee nañ ma bi ko Cheikh Ibrahima waxee na ko loo yor looy jébbaloo, dafa ko ne sama doole laa yor, sama doole, sama doole laa yor, moom lay jébbaloo ci yow. Boo gisee sax sëñ Modou Moustapha Fall photo bi mu toogee ànd ak Serif Assane ak sëñ Modou Mbenda ak sëñ Aliou Fall Mbawar, Baye Moussa Niang Kollu mi ngi toog ci wetu maam Cheikh, mi ngi toog ci wetu sëñ Modou Moustapha Fall. Baye Moussa Niang Kollu bi mu joxee boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina ca Thiès, Cheikh Ibra nag tarbiya ko, di ko liggéeyloo, di ko sant, mu dem ci àll bi di ñaqal Cheikh Ibra di indi. Am na ci histoire bu gën a yéeme boo xam ne Cheikh Ibra Fall moo ko sant ab liggéey. Liggéey boobee nag mooy bi ñuy dajale xaalis bi jëm ci jumaay Njaaréem bi Sëñ Tuubaa tegee xeer yi soññee ci, Cheikh Ibra nekk Thiès dajale addiye ngir mu ñëw ci jumaa ji. Baye Moussa Niang Kollu la ko yónni. Mag ñi nee nañ Cheikh Ibra daa xëy bis ca Thiès ne ah nañ mu wutal ab xar, mën nañ ko daanaka bu dee ci misaal rek pour ñu xam xar mën nañ ko tudde duubal bool yi, donte ne moo ko ëpp sax. Ñu teg ko. Cheikh Ibra Fall naa doom lu waaye am na ci def. Mag ñi nee nañ ñuy def di def di def di indi di teg ba boo ca tegeb dërëm mu daanu. Cheikh Ibra laaj gaal, wut lu gaal, daal di ko coy sotti, daal di koy tëj, daal di wax ne ana ku mën a yóbbu gaal gi Njaaréem. Mag ñaa ngi toog, kenn ku nekk na bërët jóg. Am na ci ñooñ bi ñu ne sojjet gaal gi indi nañ ko ba ci seeni wóom, waaye mënuñu ko yeggale ci kaw ndax diisaay. Ñu tegaat. Am na ci ñooñ indi nañ ko ba seen dënn, waaye pour ñu aj ko ci seen kaw bopp moo tax mu diis. Ñu teg. Mag ñi ne nañ Baye Moussa Niang Kollu na bërët jóg, daan na cas gaal gi teg ci boppam, daal di wàccewaat, nawaat casaat tegaat ci boppam. Cheikh Fall naa waaw góor doom Moussa, daanaa na Masamba Njaay wàqi. Ñu ne ko Fall Baye Masamba Njaay nga ne mu naa waral fas wi. Cheikh Ibra jël fital jox Baye Masamba Njaay wàqi, na ko toppal ci gannaaw Moussa Niang, lu dox sa digganteeg Moussa na nga ko dóor bal. Mooy addi sëñ Bàmba ji jëm ci jumaa ji. Baye Moussa Niang Kollu yanu gaal gi di dox bàyyi koo Cees, sëñ Masamba Njaay wàqi war fas wi, ñuy ñukk, Baye Moussa di ñukk, sëñ Masamba Njaay war fas topp ci. Koroog bi mu egsee Njaarim, wax na ne bi ñu ko yenne ko ci kanamu sëñ bi, deru booba daa xalitu ko ànd ak gaal gi. Gaalu xaalis gu fees del la Baye Moussa Niang yanoo Cees ba gépp ba Cees ba Njaarim. Kon loolu mooy la mu waxoon Cheikh Ibra Fall na ko sama doole lay jébbaloo, loolu def na ko. Bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall nag bàyyi ko na Cees ñëw sanc Njaarim, Baye Moussa Niang Kollu njaareem nag la yeggalee tarbiyaam ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Bi mu ñëwee njaareem nag, Cheikh Ibrahima da koo jox daara ji. Baye Moussa Niang Kollu doon jëwriñi daara ji. Cees la jébbaloo, waaye njaareem la tarbiya Cheikh Ibra Fall. Loolu it am na beneen histoire bu ñu ci mën a nettali, mooy Cheikh Ibra Fall dafa bayal Serigne Touba sàqi dugub ci Gébbu Fall. Buñ nee ba war koo peese, war a peese dugub ji ngir yóbbu ko, xam nu mu toll pour ñu yóbbu ko ku tedd ki, baskil bi nga ko war a peesee njaareem la nekk. Mag ñi nee nañ maam Cheikh wax ne ah bisimilah jàmm, ku mën a yóbbu baskil bi, ana ku mën a yóbbu baskil bi gébbu? Nee na Baye Moussa Niang ne bërët ne ko ma ko yan ma dem. Ñu daal di koy yan Baye Moussa Niang Kollu, mu doxee njaareem jëm gébbu, nga xam ne daanaka xayma ko ci diggante Touba ak njaareem rek, bu ko ëppul sax laay wax. Baye Moussa yanu baskil ba di dox ak moom bàyyi ko njaareem, nga xam ne da ngay daanaka da ngay bëtt rek ay sémbee nag yu mel noona wala saareem ba indi ndi buggut, maanaam jëm gébbu Fall rek, ñu ko ne xam ne yoon woowu. Nee na bi ma demee bay xaajale, saam Cheikh Fall daf maa dab ak oto ba ñuy wax commune car. Am na ñu ne dot, am na ñu ne commune car, waaye daal nee na sëñ Modou Mbenda yor wanaa ba di dawal naan naa la jalaa la naa la jamaa la man tax rabi samaay. Nee na bi ma Cheikh Fall rombee, ngelaw la ëf ma, mun a Moussa fekk ma gébbu. Baye Moussa Niang Kollu nee na daa mel ne yenatuma comme mbaxana ci bopp, ndekete poids ba la Cheikh Ibra yóbbaale. Léegi nag Baye Moussa Niang Kollu yenu baskil ba nit ñu ko jëm si gébbu Fall, fekk Cheikh Ibra Fall yegg si. Wax nañ ne biñ dikkee mbooloo ñu wër ko di ko yenni. Foofa sax wax na fa wax ju siiw, xam naa sax du jar ma ciy dikk, ndax ni may wax saa su nekk rek danaa ko tëb, danaa jàll ngir dellusiwaat gën a leeral bu baax a baax. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina daal di liggéeyloo Baye Moussa Niang Kollu. Benn mooy di ko yónni muy dem ci àll bi di liggéey di indil Cheikh Ibrahima Fall, di dem di wuti addiye di indil maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Nga xam ne kenn mënut ci Baye Moussa Niang Kollu, kenn mënu ko ci jëf. Sama baay bi ma jur moo ma ne Baye Cheikh Ndaw mos na koo sas addiye, ne ko foo ko mën a wuti na nga ko indi. Nee na may dugg ma jëm ci saxaar gi ngir jël ko dem Kaolack pour yón indi yóbbu jëli addiye ji ma sama baay yónni. Nee na bi ma dajeeg Baye Moussa Niang Kollu, mi ngi takk téere dënn nii, ma nuyoog moom, mu ne ma foo jëm, ma ne ko sama baay ma yónni addiya. Baye Moussa Niang Kollu làmb ca poosam, nee na jox ma na ma tàmbalee naa ko ci la sa baay sas. Sama wayjur moo ma ko nettali. Muy jàmbaar joo xamante ni bi mu joxee boppam Cheikh Ibra Fall daa di laxasaayu rek. Am na bis mag ñi nee nañ Baye Moussa Niang Kollu waajuram wu jigéen moo feebar, mu ñëw wax ko Cheikh Ibra Fall, mu ne ko Moussa demal nga liggéey. Nee ñu dem ba mu yàgg feebar ba metti lool, mu dellu si Cheikh Ibra wax ko ko, mu ne ko Moussa demal liggéey. Nee na waajur wa génn àddina, mu dikkaat fi Cheikh Ibra ne ko ah sama waajur daa mujj génn àddina. Cheikh Ibra Fall ne ko Moussa demal nga liggéey, mën a jàllale, mën a jaale, mën a jàllale ko gën, mën a jaale, mën a jaale, mën a jàllalee ko gën. Cheikh Ibra ko wax. Loola nag day dellu si ci la ma saamam Cheikh waxoon ne ah doom diggoo ma jaale, jàllale laa diggee, waaye diggoo ma jaale doom, man jàllale laa diggee. Waaw, jàllale nag moo wóor moom. Baye Moussa Niang Kollu nag Cheikh Fall ne ko ah Moussa demal liggéey, mën a jàll, mën a jàllalee ko gën. Cheikh Ibra it mas na ko ne Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko ah doom mbaggam góor day gaaw. Ah Moussa mbaggam góor day gaaw, mbaggam góor day gaaw. Daana boo ci tolloo, Cheikh Fall ne bëgg yi bari na, boo ci tolloo doom bëgg yi bari na. Daan ne ndax tubaab bi ci la bëgg, àddina ci la bëgg, jigéen ñi ci lañ bëgg. Daan na man de gaaw naa, man de gaaw naa, man de gaaw naa. Cheikh Ibra ko wax de. Moussa Niang Kollu ma ne Fall, mu ne mbëggam góor doom day gaaw. Daana boo ca tollee bëgg yee bari na, ndax tubaab bi ci la bëgg. Daan ne àddina ci la bëgg, jigéen ñi ci la bëgg. Ne Moussa man de gaaw naa, man de gaaw naa, man de gaaw naa. Baye Moussa Niang Kollu noonu la liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Baye Moussa Niang Kollu nee na Baye Talla Niang moo ma ko nettali, mooy xalifaam, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall daan na leen yónni ci Baye Ibrahima Kane. Baye Ibrahima Kane moo jur Baye Cheikh Kane di jàmbari Serigne Cheikh jëmm fii jóge bii fi jóge bu yàggul. Nee Baye Moussa Niang Kollu nee na bu leen Cheikh Ibrahima Moussa yónni ci Baye Ibrahima Kane, nee na kan la ñuy wuyoo kan. Boo nee Moussa Niang Kollu mu ne kan, nga ne Ibrahima Thiam mu ne kan, nee na kan la ñuy wuyoo ba kere ñu dellu si. Baye Moussa Niang Kollu nee na mas na may bës maam Cheikh Ibrahima Fall di ko bës ba mu yàgg, mu ne Moussa Niang, ma ne Fall, mu ne ma seen kilifa ca yàlla bawoon na fi. Ma ne ko ah Fall ko la mooy? Baye Moussa Niang Kollu nee na Cheikh Fall na ma Moussa Niang maa sëñ Bamba soro nañu yéen loolu doom.
Atumaan Jóob ca Congo mooy seen kilifa ca Yàlla. Seex Atumaan Jóob ca Congo mooy seen kilifa ca Yàlla. Baye Moussa Niang Kollu nag liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey boo xamante ni bii mbooleem mag ñi nekkaloon ci daara ji xam nañ njàmbaaram ci ak pas-pasam ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ki ko fiy wutu muy Serigne Talla Niang, ñi ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi, jàmbari Cheikh Modou Ablaye, di jëwriñ, di jëwriñam, di jàmbaar lool, di borom pësséef, di borom pas-pas, di ko xam ne mag ña rek lay diir, te it ku amul dégg la, te ko xam Cheikh Ibrahima Fall la, te jàmbaar la, ndax boo gisee defar gi mu àndal rek nga xam ne jàmbaar la. Baye Talla Niang jàmbaari Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar joo xamante ne bii lu sëñ Modou Ablaye masa joxañ, Baye Talla Niang nee na mën naa sotti. Liggéeyal ànd ak Cheikh Modou Ablaye ba Cheikh Modou Ablaye jóge fi, mu ànd ak Serigne Cheikh Bintou. Tey mooy jàmbaari kër gi, di jëwriñ ji fekke woon démb nag ba pare mag ñi jur ko nag, mu xam lu bëree baree bëri. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yan bii bàyyam sëñ Moussa Niang Kollu yanu woon maam Cheikh Ibrahima Fall, tey mu wutu ko ci, Yàlla na yàgg ci loxoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
جاوبت بالفرقان ربي المعين ملأت ناسي وساسة العين.
Waa kër Khadim Diagne et fils, waa kër Khadim Diagne et fils di jaay bépp matériel de cuisine professionnel haut de gamme. Loo soxla ci lu jëm ci wàllug waañ, demal seeti waa kër Khadim Diagne et fils, di ay ndaw yu sawar di yëngu ci jaay lépp lu jëm ci wàllug waañ, di matériel de cuisine professionnel haut de gamme, lu jëm ci wàllu kuddu, paaka, fourchette ak yeneen jumtuwaay yu méngook jamono. Ku dem kër Khadim Diagne et fils ca marché Sandaga, di nga fa fekk jumtuwaay yu jëm ci wàllu table, ay matériel électronique lu ci mel ni micro-ondes, ay mixeur de jus, ay mixeur de légumes, ba ci ay fer à passer électronique. Xoolal ma verre de boisson yi, marque boo bëgg, ay coups de verre français. Am na it ay service de table ci dimension boo leen bëgg. Am na tamit ay assiette de table, moo xam carré, rectangle, ovale, ba si ay support de porcelaine. Am na it yeneen article, moo xam ci wàllu matière plastique wala aluminium, di ay baraada yu yanj, ay glacière, ba si mouchoir à jeter, mouchoir à couleur, couleur boo bëgg, demal kër Khadim Diagne et fils. Am na it ay thermos yu inox, li ko tàmbalee 1 litre ba 16 litres. Am fa ay marmite, ay bool, lu jigéen di soxlawoo, demal kër Khadim Diagne et fils, da nga ko fa fekk ci qualité boo bëgg. Am na it ay poêle, ay plateau inox de toute dimension. Yéen ñiy jaayaat en gros, yéen ñiy détaillé, soxna yi bëgg a defar seen waañ, ay glacières yu mucc ayib ci ay marques yu baax. Mbokk yi, daw leen seeti waa kër Khadim Diagne et fils. Ñu ngi ca Dakar, rue 70 Abdoul Karim Bourgi. Seen numéro de téléphone di 33 822 73 11 wala 77 559 98 20, wala nga woo leen ci 76 345 61 61. Seen adresse email diagne50@yahoo.fr. Ak waa kër Khadim Diagne et fils, loo soxla ci matériel de ménage di nga ko fa fekk.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.